Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Tànn beer see Fallou. Waaw, ñu ngi fii kër Fallou. Tey dafa mel da ngeen kontaan de. Ndax Fallou libération bi.
Ndax ndeysaan lii ki ñu koy defal dafa nekk koo xamante ne dañoo defandoo moom lépp.
Ndeysaan.
Mu nekk nit ku baax ku yaru.
Ndeysaan.
Moo tax tey ñu andi suñu sabar.
Ndeysaan.
Te des na de.
Des na.
Suñu yeeg leneen yeeg yëpp ngi ñëw.
Macha Allah. Xale yi nee nañ ngeen yaatal géew bi. Waaw waaw. Waaw waaw. Yaatal leen géew bi. Yaatal leen géew bi. Ngene. Sama yéen ci Fallou.
Ndax lii dafa rëy. Parce que Alxuraan Karim. Mais Yàlla baax na. Waaw, kontaan nañ trop nag.
Gis nga ñoo ngi nii. Ñoo ngi nii bunti kër Fallou. Ñëpp a ngi nii taxaw.
Dama ni.
Waaw Ousmane Sène nga ne.
Attention Rougui.
Ñëpp a ngi nii taxaw.
Waaye Rougui.
Yow Rougui da ngaa sonn si mbiri.
Dëgg la.
Yaa xale jigéen ñi fi nekk. Rougui dégg na lu leen nax Fallou. Wax nañ ko lu leen nax Fallou. Barki yonent bi. Nga sonn si lool. Koo xam ne Rougui bu ñëwee bala ñuy jàkkaarloo kenn dinañ jàkkaarloo yow si bis bi. Loo wax si Rougui?
Rougui.
Waaw waaw.
Rougui wax leen mag du échec, mag du échec, mag du échec. Échec mag du.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.